Wal xamara urjun. Moo tax mu ne la shams yanbahi al xamar wala laylu saabiqu nahaar, parce que kullun fi falakin yasbahun. Moo tax kenn ku ci nekk rek doo dal ci yëfi kii, doo dugg ci yëfi kii, ku nekk fi ma la jaar loo fa ngay jaar. Gaa yi am na fu ñu jëm tey. Mu ne wa layli iza yaxsha, wax na wa nahaari iza jalla. Bëccëg li ko Yàlla wax rek lay def, du déborder mukk, ku ne xam na loolu. Mu ne wa layli iza yaxsha, dal di jël ñaar yooyu di la si jox exemple. Masu leen toog ba yàgg guddi sopp ku nekk bëccëg, wala bëccëg nekk guddi? Mu ne déedéet. Lu tax? Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaar fi layl. Kenn ku ci nekk ni mu la melloo soppaku woo. Mu ne wa samaa'i wa ma banaaha. Mu ne xool leen asamaan. Nga dem ci suratul Mulk mu wax la ko. Mu ne asamaan ni ma ko melloo, hal tara min futur, ndax gis ngeen sax asamaan mu fiy jéngi-jéngi ba am lu fënax? Déedéet. Mu dal di giñ ci suuf si itam, waaye nag mu dal di nag ñëw ci ñun, mu ne wa nafsin wa ma sawaaha. Foofu la mbir mi nekk. Dawalal sa bët si ma bind yépp, ni ma leen melloo ñu nga fa, la ma leen wax ñu nga ca, jéemunu soppi, jéemunu soppi, te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk laqad karam naa bani aadama, yéen laa gën a teral. Malaaka yi Yàlla wax ne leen rukon rek, rukon rek la ñuy def, jéemunu ci dugal leneen. Ñay sujóot sujóot rek, ña taxaw taxaw rek, ña toog toog rek. Mu ne wa nafsin nag yéen nit, wa ma sawaaha, yow mii nekk ci boîte ba def guddi temps muy lu yéeme lu bon, yëgoo ni sëriñ bi mën na ko, ndax li nekk ci sëriñ bi mu ngi ci ki def guddi temps, waaye ki def guddi temps li nekk ci moom mu ngi ci sëriñ bi. Mu ne wa nafsin jëmm yëpp wa ma sawaaha. Da ngay dégg ñuy tappale naan noo mbiri xol la, mbiri Yàlla nangam ak nangam. Lii nga man bay naan sàngara, man mii fi ma toog buñ ma xelli loon sàngara léegi ma dal di koy jàllale. Naan ko yomb na, dafa am looy def boo koy naan, lu weesu xelli rek naan. Yow mi koy naan bay kayti kayti mbedd yi, ah kañ mën nañ ko. Bul ne rek noonu noonu, déedéet. Dafa ne wa nafsin wa ma sawaaha, maanaa jigéen jii di sol lu bon naan dama ci toll, pourtant am na jigéen ju muur daf cee toll. Lii nga sol muy lu bon moom mën na ko, ndax jëmm yépp a yem, loo man sa moroom mën na ko, ndax Yàlla nee na jëmm yépp wa nafsin wa ma sawaaha. Mu ne nag lii seen problème yéen uuteeg asamaan yeeg suuf, mu ne fa alhamaha fujuraha wa taxwaaha. Dama ko mooñaale ñaar, lu baax ak lu bon. Mu ne xat aflaxa man zakkaaha, mais waxad xaaba man dasaaha. Kon nag yaa tànn. Mu ne dina texe, dina texe la wax, xat aflaxa dina texe ki nga xamante ni bii lii ñuy bëgg a wax loolu ci la nekk, te mooy rafet ngëm ci Bàyyi Laay mooy kii jéema roy jikko, waxew yiw, jëfew yiw, maan lee gën
ci taalibe.
Xat aflaxa. Mu ne ana xaailu imaama laa.
Ana xaayilu imaama laay.
Man aji wax ji war a wax, maa wax ni
Kullu ma amartukum ila lisaani badan.
Lépp lu digal naa leen ko, yaram bu ko jëfee ñu ne lii macha allah.
Wala lisaani riha.
Wala lu làmmiñ bu ko tuddee ñu ne macha allah.
Insha Allah.
Ndéem sob na Yàlla.
Akunu amaamakum.
Bàyyi Laay nee na maa ngi ci seen kanam ci lu jëmma war a def mu rafet, wala làmmiñ war ko tudd mu rafet. Kon yow lii ngay jëf, col gii nga sol, melokaan bii nga mel ak yii ngay wax, ndax ci Bàyyi Laay nga ko jël? Rafet ngëm ci Bàyyi Laay mooy kii jéema roy jikko, waxew yiw, jëfew yiw, maanu lee
gën ci taalibe.
Doomi sëriñ bi la moo ko def, doomi sëriñ la, moom du sëriñ, doomi sëriñ la. Soxna sëriñ bee ko def, soxna sëriñ la, moom du sëriñ bi. Ndax sëriñu sëriñ si Seydina Limaam nee na lépp lu ma leen wax Jëmm su ko jëfee mu rafet, làmmiñ tudd ko mu rafet, nee na maa ngi ci seen kanam. Kon lii ngay jëf ak lii ngay wax foo ko jële? Mu ne di leen jàpp tey sellal di laay laay sa jàkka ja li bàyyi laay
di digle woon, looloo di jàllu baax.
Kon zalamtu sunnata man axya zalama ila an istakat xaddama udurra min warami. Loolu mu nekkoon ci muy lu sell, loolu mu nekkoon ci muy lu yiw, nekk na ci ba feebar, ba feebaru songoon dal ko, dem na ba amatul équilibre. Tey jii moom la ñuy fowe. Da ngay gis ku organiser sa géewu diine pour fo, def son et lumière wala sa programme, jël micro sans fil bi def ko sa poche, nga nekk fële di way di ñëw. Yaay kat da ngay fo, wallaahi da ngay fo fële. Yaay kan? Wala nga dem solu summeeku, demaat solu summeeku, demaat solu summeeku. Yow xam nga li ngay def. Ñu naan lam fa sol. Yow kay da nga bëggoon am la wan nit ñi, bu leen oo ci diine. Am na beneen boo xam ne boo ko defoon nit ñi uyu la ci nga def loolu, parce que loolu la gën a méngóo. Waaye da ngay gis yu ni mel, boo ci waxee ñu ne nangam ak nangam, loolu ñun buñ ko bëggoon def def, mais dafa def wut. Te nag ku ne yaag sa bàmmeel. Lii ngay def, est-ce que da nga ko gis ci Baye Abdoulaye Thiaw? Da nga ko gis ci Baye Ousseynou? Da nga ko gis ci Maam Seydi? Da nga ko gis ci Maam Ndiol? Lii ngay def di ko andi ci diine ji, foo ko jëlee? Rafet ngëm ci Baye Laay mooy kii jéem a roy ay jikko. Nga def loo xamante ni bii bu ko Baye Laay defoon, est-ce que dinañ respecté Seydina Limaamu? Ndax lépp lu ñuy jëf nag ci diine dañ ko cee war a rey nag, qu'on se dise la vérité. Ndax lépp loo fi def dañu naan ci Baye Laay nga ko jële. Kon lépp looy def wala nga koy wax, xoola. Looloo waral ab laayeen bu defee ñu ne laayeen du def lii, parce que Baye Laay jomb na def loolu. Te lii ngay jëf jombale ko Seydina Limaamu, parce que boo ko jëfee ñu askanale ko Seydina Limaamu. Nga gis def nañ ko léegi giiwu fowukaay. Jigéen ñi ngeen baal ma de, koo xamante ni bii amoon nga sa yére yoo xam ne xew amatul, surtout Covid bi, kenn mënatul dem xew, nga organiser sa programme, koo ko yëgalul dina ñëw parce que yére bi mu bëgg a wane faw mu ñëw. Moo tax dinaa wax ni léeg-léeg nga gis ñuy dem ni ñu ngay gis ñuy concours ku gën a guddale greffage, ñoo xam ne jàppunu julliwu. Boo leen xoolee fii ci dëkk bi, bokkunu daayira, masunu dem daayira, yooyu intéressé wu leen, waaye bu dee jaagar jot na moom kenn du leen jiit ca tàntam. Man dañu wax ni bu leen dimbalante ci bàkkaar, wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen dimbalante ci bàkkaar. Te nit itam li gën a yéeme mooy giiw yii, ki nekk fële ca boîte ba bu defee bàkkaar, yow nga def bàkkaar bi, sa bos moo gën a grand. Man moo tax damay wax ni loolu du ma ko cautionné mukk, ku ma invité du ma dem. Man bay boo nga mere ma ci, ndax lu fi nit def nit man nag moo duggee nii way mu fi jël ñëpp jël ko. Mu ngi nii toog, lu mu fi jël fan yi woote bi mu dem boobu xam nga def dañu doy moo xew, parce que mu ngi nii. Bi mu fi jëlee dee du jóg suñu ñëpp a ko jël, Yàlla may na ko lool. Kon mënoon na ut te am na mbooloo. Mais dama leen wax ni leen géej googu bu leen ci dugg mukk, ndax nit waru def lu betti Seydina Limaamu. Te ku fi laayeen dégg nga chaque jour ñu naan bàyyi lay kontaanu. Waaye Jibril loolu yéeme. Da ngay gis ko am programme am léegi, bëgg tabax wala bëgg defar sa néeg, créer benn programme, def say parrain. Man nag xaw ma kan moo ciy parrain principal bi. Di nga def 50 parrain, def 50 marraine, kenn ku ci ne am lu mu la andil. Suba li nga bëgg rek nga rek la, su dee da nga bëgg a jënd dara nga jënd ko, su dee da nga bëgg a tabax nga tabax, su dee loo bëgg def nga def. Mais dañu waxoon ni diine ji bu leen ko ute xaalis. Te léegi moyen la. Boo defee sa programme léegi, lancer say carte, yaa ngi seet jàng yi bu mu jeexee ñaata la ñu am.
Mais la ñu fa jàngale intéressé wu la.
Laay Mamadou, sëñ bi gis nga ma ñëw perturbé de.
Ah déet, yow
Dama am programme te yow xam nga manuma laa kii.
wallaay dëgg la, comprendre nañ la, comprendre nañ la.
Waaw, yal na Yàlla jàppale te may la ndam barki maam Laay Mamadou.
Amiin barke bàyyi laay, amiin amiin laay, amiin amiin laay. Waaw gaa yi, waaw laay jaajëf gaa yi. Diine ji bu ñu bokk ci ñi koy fowe, waaye bu ñu jàppale itam ñi koy fowe. Comme da ngeen seet si faw lii lañ leen mën a wax. Lu fi nit def mën nañ ko, lu fi nit di def nu mu koy defee mën nañ ko, mais est-ce que dina rafet ci diine ji? Est-ce que dina rafet ci diine ji? Yemu ci. Xam ngeen ni li fi xewoon ci appel, bëgguma sax dugg ci loolu. Laayeen yi di kaas, ku nekk di kaas, waaw lii nangam, lii nangam, lii nangam, coow li ku ne di wax nangam ak nangam. D'accord nañu ne rafetul, kenn rafetlu ko, mais ku ko may fit? Laaj bi dootul li mu def, mooy lii lu tax mu am fitu def ko, lu tax mu am fitu def ko, loolu mooy laaj bi. Am déet? Ndax su fekkente ni yow ab sëriñ wala yow doomi sëriñ yaa sañ a def lenn li, taalibe bu ne ñeme na kaa def. Def na lu yéeme, def na lu defuwul, waaye ku ko may fit, loolooy laaj bi. Da ngay gis jàmmalaay bii nit dugg fa, ab taalibe ne lii rafetul, nga ne kan xanaa xamoon man maay doomi diw. Xamoo sa bopp. Boo xamoon sa bopp di nga xam ne sa maam mi tax ñu lay ormaal, yow war nga ko ormaal. Mais yooyu ñuy def, taalibe yi di ko sañ, mais ku leen may fit? Laaj bi mooy loolu, kii ku ko may fit ba mu sañ a def lii? Boo waxee ñu ne mën nañu bañ a fecc, fii la ñuy fecc fii nii, te ab feccukaay am. Mais boo bëggee fecc, bërëb yaa ngi fi. Kon nag dañu war a roy Seydina Limaamu. Lii ñun amuñu ci dara, te weccit wii di fi génn, wallaahi jarul. Gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, te yaa
Yaa gën sunuy maam,
li mooy borom soppakoor bi moom
gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, yaa gën sunuy maam, gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, yaa gën.
xam nga ne borom soppakoor bi. Kon xat aflaxa, mais nag wa xad xaaba man dasaa. Nee na képp ku fi bàyyi yiw bi jël ak yiwa bi, nee na texee di ñeel na la. Te nag xat tabayyana rushdu min al ghayyi, xam nañu lu baax ak lu baaxul, xam nañu lu yiw ak lu yiwul, xam nañu lu sell ak lu sellul. Kon liñ leen di dénk tey pour bañ a gën a jël temps bi mooy lu ngeen man fi rawante bi fan la ci sellal. Rawante bi du ci ay tur ak maay lii ak maay nàngam, déedéet, rawante bi mooy ci ixlaas. Léegi dem nañu ba géew yi kenn wegatu ko, kenn respecteetu ko. Soo waxee ñu ne dañuy caaxaan, te wallaahi liñ fiy wax du waxi caaxaan. Mais suñu demee ba tul wëlbati ko ba mu mel ni ay caaxaan, mais c'est grave, te kenn du la dégg. Ibrahima Diop mi doon jottali Chérif Ousseynou Laye dafa ne moon mbay, ma ne ko laay côté yooyu ay côté 2008 ak yu demee noonu, mu ne ma gis nga bala ñu naan déet dina fekk lépp a yàqu. Te vraiment il a raison, ndax kenn du ne déet. Wallaay jaajëf. Te lii nag wax dëgg Yàlla ku ko def ab moomeel nax nga sa bopp. Laay jaagën jëf. Ma leen di ci ñaax, man bu ngeen ma gisoon ma jaar beneen yoon bu bokkul ak bi bàyyi laay wax jaar leen fi, bàyyi leen ma de, dama leen di tardeel de, ndax ma ne lu ma leen dara bés penc.
Te fii ñu bari dañoo mel dañ la mënal dara bés pénc. Wallaahi mënal ñu dara. Moo nuy fajal tiis, di ñu teggil xalaati bàmmeel. Ku jaaxle ciw tiis waaxul seeti kan?
Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam.
Kon kooku moom ay waxam moo jër a déglu. Sans complexe comme ni ma koy wax. Ndax ñun kat jamono boo gisee ñu xaw a am dut ci Seydina Limaamu, ñun ni ñu téyee yonente bii la. Nga wëlbati sa bët gis koo xam ne wàlluy la yor, mais da ko téye téye boo xamante ni la Yàlla xam doy na. Te koo fi dégg nag ñu ne nitu Yàlla la, maam Cheikh Ahmed Tidiane nee na sëriñam ngi fii toog di jaay. Wallaahi laay Maxtaar, jaageen jëf laay, jaageen jëf, jaageen jëf laay. Maam Cheikh Ahmed Tidiane nee na ku ngeen fi dégg muy nitu Yàlla, nee na patron am, kilifaam mu ngi toog fii di jaayu. Waxuma ko annuma ala martabatin min akabiril axtaar. Koo fi dégg, waaw yow nga xam ne kañuy ormal di ko raamal mbooloo topp ci ginnaawam yaay kilifaam. Waaye ñàkk xam li mu waral bari na. Ñàkk xam ki tëdd fii moo waral ñu jëfe nii. Da ngay gis sax dama jàmmalaay, orma bi mu war a am sax amul, teggin yi mu war a am sax amul. Moo tax wallahi alazim dina bari ñu matt seen loxo wi cax, te jamono jiñ koy def day fekk béy wees na mbuus. Kon nag diine boo ciy daw da ngay wàcce wax ji fii ñu ko bëgg a wàccee. Mooy yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaay ki dogal sa mbir ci ñun dem
jot na.
Xoolal Ousseynou. Sama u yawma Karbala li ajli xillati
rijal. Sama u yawma Karbala li ajli xillati rijal. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, yaay ki dogal sa mbir si ñun dem jot na.
Gaa yi bind nañu 1000 ci leetar di woo Ousseynou, mag ñi ne ko yow Seydina Ousseynou, comme manoo bañ a dem, demal te bàyyi fi ahlu bayti. Mu ne déedéet, yaay ki dogal sa mbir ci ñun dem jot
Sant Rabbana
yaa
ci ñun ci àddina.
Jaajëf, ça va.
Dogal Bamba la ginnaaw baadana ñi gëm Yonent te ma xamal mu farjana. Rasulullahi mooy sunu ci àddina di ëllëg te moo waral yërmande jaar.
Jaajëf jëf laay.
Léegi araaba Xuraysin kayna
Xoolal Ousseynou. Gars yi ay exemple ngi fi, te ñun bi gën a yombalan ñu jox ñoom ñu doon dund bi gën a metti. Kullu yawmin wa kullu ardin li karbi minhumu Karbala wa Ashura. Da ngeen koy sikkar sax naan Makka ngi jooy, Medina
ngi jooy,
yow. Xoolal gars yi tendre ko piège, dem na sax ba naan leen sëtëb Rasulullah wax ak yéen, mais gars yi dégluwuñu. Gars yi wax ne perturbé leen ko, mu yëkki benn xale ci axlu bayti ne leen rus leen Yàlla ci kii ngeen may ko mu naan. Am ku jël filesam xëcc ba mu tàlli bàyyi ko mu jam xale bi fii jaar fi mu ne ko nàndale ko loolu. Ousseynou xol ba fees, mu naan yaa Yaay ki dogal sa mbir ci ñun dem jot na. Gaañaa nga sonn lool, ñii dee nañu sa yoon wa ngir mar, ñii dee nañu ngir xiif, am sa sax ñoo xam ne wàññeeku nañu. Moo tax li aj li xillati rijaal, ñu néew ñoo ànd Ousseynou pour gunge ko, ndax am na ñoo xam ne bu diiney metti ñuy dellu ginnaaw. Waaye li gën a metteeti mooy lislaam ñun neex na ci ñun, ndax ñu ngi lay jox ay ndox, di la jox ay tàngal, léeg-léeg sax ñu defar ay beñ. Waaye ñoo mar mar bëgg naan, gaa yi ne du ngeen fi naan, mu feeñu leen ñu bañ, feeñooti leen ñu bañ, mu jaaju ak si naan. Gaa yi lu neexul am na, parce que mbir mi tàng na.
Naan ya rabbana, Ya rabbana, ya rabbana, yaay ki dogal sa mbir si ñun dem jot na.
Ajaaman jaajëf la. Laxas tàggoo ca réew ma, ñépp naakaa bul dem Iraq, xolab kéefër yàgg naa, ndax sa bay àlliyu ñoo ko bañ ba rey ko ba génn na àddina, kon sa mbëggeel ak ñoom des na.
Teewul mu naan ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, yaay ki dogal sa mbir si ñun dem jot na.
Mu yebal Muslim rakkam ja, waaye mu àgg gaa yi rey ko. Bi mu doxee mu dajeek benn waykat, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko Irak laa jëm. Mu ne ko fa ma bàyyi day ñoom ñu ngi séddoo, comme ni ko Baye Ablaye Toye waxee, ñu ngi séddoo puudar encore di jël seen jaasi di ko daas. Ah, la ma fa bàyyi baaxul de. Waaye mu ne moom dem rek. Ba mu egsee ca foofa nga xam ne mooy Karbala, mu xool situation bi, fekk gars yi wax ñu ko dañuy xeex de, dañu ñëw escorter ko ba xool situation bi, ñu dal di koy bett. Li gën a yéeme, mais mënoon na delsi, mënoon na daw, mais defu ko. Mu dal di ñëw génnee suuf si ko maamam joxoon, ne ko fa ngay génn àddina mook suuf si ñooy yem. Mu génnee suuf si, xool suuf si ak fa mu taxaw ñu nuroo, mu ne ah, fii nag mooy palaasu mbas bi, mooy palaasu njàqare. Dal di jël nag yére ya ko maamam joxoon, dal di koy sol yéeg ca kaw, commencé di leen waar. Ca la wax ni feeñu leen ñu bañ, mu feeñooti leen ñu bañ. Xare bi tàmbali, léeg-léeg ñu rey, waaye ku ñu rey mu ne min xawmihi ma al kufaar waxtaara fiihi liqaa ala. Ku ñu rey fële Ousseynou mooy dem jëli la. Ñu ne moom buy dem di la jëli xoolatul bakkanam, dajeeg Yàlla rek la gis. Mais fii léeg la ñu ne wu dafa sell, yooyu dafa sori, yéen nangam wax naa ko barki démb, léeg-léeg ñu ne tuur yi dafa guddee te dañuy dem réception ba 4 heures du matin. Réception la ñuy nekk ba 4 heures du matin, naan faw ma gis ko, faw ma photo ak moom, faw naan. Kon Ousseynou ngi noonu. Gaa yi dal di jël seen flèche posone ko, jam ka jam-jam yu métti, mu xaaw yi ci kaw fas wa daan. Gaa yi ne noo attends, kii bàyyam bu daan xare ba yàgg bu jaaxaanee rek day dominer ñëpp, bu leen kalaat. Mais bu fekk na dangar ji fees na yaram wi yëpp, macha allah. Ba am na sax koo xam ne sëtëb rasulillahi la, nee na yow rasulillahi, su fekkee ndimbalal Yàlla daf doon sore ni asamaan soree suuf nga wax. Wallaahi gaa yi fekk leen fa ñu nekk sa berkeel la ba ñu taal ko ba pare di leen wër, kenn bañ a génn. Moo tax ñu ne lee tax waa ahlu bayti ñépp jeex. Mais lii metti na. Mais lan moo leen ko yóbbee? Kon képp ku bokk ci ahlu bayti sa référence mooy loolu, mooy yow diine ji gënal la sa bakken, gënal la sa bakken. Ndax sëti Rasulullah yi démb de diine moo leen gënaloon seen bakken. Xanaa kon wax naa leen dëgg. Ay jigéen nga fa woon, ay góor nga fa woon.
Waaye noonu la ñu mujjee ñu faat leen ñoom ñëpp ak saxaaba ya. Waaye moom moo tax kuy jóg di dem ci géewu diine yi nga ne sëtëb Seydina Limaamu la te amoo lu tàmbalee ak yow encouragé la, xamal ni géew boobu waroo fa dem, du sa géew. Dama ne saa yoo génnee sa kër war a dem ci tànt bi, waroo tiit, waroo jaaxle, ay bu ko jox loxo, ay yéeg na jaru ko. Bu fekkente ni moom li dal Ousseynou dal na la, lu ko dal saa yu waree dem songoo ji,
rakiba min xiimatihi yashrabu ma azanjabi.
Danañu ñëw réconforté ko, jox ko siro àjjana ne ko naanal, muy doog a dem. Kon ñun saa yoo waree génn sa kër, maam yi war nañ wax ak yow, dalal sa xel. Man de su may ñëw tànt bi léeg-léeg damay fubal sax doog a ñëw fii. Dama ne tàntu laay yéen, yow sa ta bàyyi laay nga jëm fa, waroo jaaxle bu fekkee sa maam wax na ak yow. Waaye soo xoolee ak yow nag ci la defar yeeg jekkalaat ak laal bu ma yëg nangam ak nangam. Waaye Ousseynou moom diina rek ka yëkki, wallaahi.
Nee na rakiba min xiimatihi yashrabu ma
Saa yu yéegee ci fas wi ñu andil ko sura ne ko naanal, andil ko soxnaam urul ay na yi nekk ñu ngi nii. Moo tax saa yi dem rek li mu koy gënal mooy dajeeg Yàlla. Saxaaba yi li tax ragaluñu, moo tax fii léeg-léeg kenn ku ne war nga yëg ci yow sooy dem ci diine. Am de ñoom saxaaba yi sax loolu ñu doon defal Ousseynou, loolu lañ leen doon defal, wallaahi.
Summa asxaabu al axyaar sharaabahum
Saxaaba yi kuy dem di xare ji ñu jël jinjeeru àjjana jox la. Xam nga jinjeer moom moo ëpp force, ñu jox leen jinjeer ne leen dem leen. Kon ñun kuy ñëw ci géew yi, wallaahi li lay encouragé dama ni fee lay tàmbalee. Waaye su fekkee kenn encouragé la, yow bokkoo ci xare bi, kon seetaatal sa bopp. Moo tax yu bari su ma gisee ci géew ay ree daf lay jàpp, da ngay xam ni kii waxuñu ak moom. Xoolal ñii, dama ni maam yi gis ngeen ay ñoom Baye Abdoulaye bu ñu daan génn, da ngay xam ni ñi am nañu wax ak ñoom, wallaahi azim. Ba waykat yi sax bu ñu daan génn mag ñi, da ngay xam ni ñi am nañu wax ak ñoom. Sikkarkat yi, membre yi daayira yi, ku ci ne da ngay xam ni ñi am nañu wax ak ñoom. Waaye bari na suñu jamono ji kenn waxul ak yow. Moo tax ku ñu déey, ku ñeme dañu la déey. Ñoom nag ci Ousseynou laa jël wax ji li ma leen bëgg a wax, moo tax ma tënk ko ci Ousseynou pour ngeen xam valeur jëfe ndigali Seydina Limaamu. Ñoom ñooy wax ak yow. Am na fi ñoo xam ne léeg-léeg ñu tëdd di gis maam Seydi nii, mais am na njaboot gi ñoo xam ne mosuloo gis maam Seydi. Te bu ñu góorgóorloo, waxuma gis maam Seydi, daan war nañu mën a gis Seydina Limaamu. Waaye lan moo koy maye? Mooy la ñu tàmbalee ca
di bismillahi wa shukrullah tax yaa xuloo.
Day am ndab yoo xamante ni bii dañu ko war raxas ba mu set, ndax sang bi ci war a fees moom Seydina Limaam moo tax. Ba ci Jawharatu Kamal bi muy waxtaanee temps yi def ko tam, ku ne dégg nga ñu ne kenn amul droit boo koy jëfe toogoo fu laab, soroo yéene yu laab, ba ci lal bi ngay tëdd dafa war a laab. Kon sa xol nag bala nga ci mën a dugal Seydina Limaam, faw nga laabal sa xol, te jox nañ la luy laabal sa xol, waaye yow leneen la gënal. Kon gaañ ñu xalaataat te xam ni mbir mi rawante la, te ku dawul peloton doo yëg podium. Nit ñiy julli julli woo nga ne ñoo bokk lu ñuy fay yomal xiyaam, sa bopp ngay nax. Man bàyyi laay laa gëm, ku gëmul bàyyi laay fii, waaye maam Seydi nee na bàyyi laay kese laa gëm, te amul lenn lu muy àndal ci jaamu, nee na bokk nga si ñu yàqule. Kon roy leen ci Ousseynou, ba muy dem xam na ni day ñàkk bakkanam, waaye bakkanam booboo ko gënal diine jee ko gënal bakkanam. Ñu dagg bopp bi, jël bant, ki ko rey sax wax na ko, nee na xataltu xayru naasi umman wa aban, man ki ma rey moo ñu gën ndey gën nu bàyyi. Dagg boppam, ku ne dégg na loolu, jam ci bant.
Def ko nii. Ñu ne diggante bi bopp bi di daje ak yaram bi am na 40 fan. Ñu jël bopp bi lañ wax di ko wëri dëkk bi. Ñu ne Karbala bés dootul gën a metti Karbala. Ñu ne boobu yonent bi sax ay rangoñam génn. Moo tax nekk sëtëb Seydina Limaam lu ne mën na laa dal de, te mu dal la itam yàqul dara ci sët sët. Lenn rek lañ la sante mooy ñoom Ousseynou ni ñu meloon. Ñun war nañ ko am Baye Jibril. Booy génn sa kër nga am lu dee lu wax ak yow réconforté la, wala nga dugg ci tànt bi gis ko. Wallahi lazim, da ngay toog ci tànt bi léeg-léeg gis Seydina Limam. Ñi xam nañ ni léeg-léeg ñu toog ba yàgg ñun buñ ko gisul sax nit ñëw ne am ngeen kat seen maam gane si na leen mu ngi nii toog. Dal nañu ba tàyyi miraaran. Léeg-léeg nga toog ba yàgg jékki-jékki am ngelaw lu dugg ànd ak xet, ñëpp a koy sentir, ñëpp ay xam ni am na ku ñëw. Loolu la ñu war a góorgóorlu, waaye di dem ci géewu diine, bàyyi laay waxul ak yow, bàyyi laay faalewu la, bàyyi laay xoolu la, yow de yaay sonal sa bopp rek, parce que mel nga noo xamante ni bii bàyyi laay gisu la, te am na melokaan yoo xam ne ku ko mel bàyyi laay du la gis. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ñu ngi ñaanalaat ñëpp di jéggalu ci kàddu yi. Sëy naa ma ñoom ñu ngi lay ñaanalaat bu baax, ñaanal bàyyi ak njaboot gi yëpp, ñaanal daayira bi, ndax bés bii man dara du def, ñoom dañ ko def seen bésu bopp. Waay ñu ngi nii, ñoom bàyyi laay, ñoom papa laay ngi nii jóge ba géej waay ànd ak njaboot gi yëpp, macha allah. Kon Baye Jibril, waxuma nag waa yow nga xam ne ñii ñoom fu ma deewee ñu dee, wallahi azim, lu ne lu ne la ñuy daj, te lu ne dégg nañ ko, waaye ñu taxaw fi ñu taxaw rek. Kon Yàlla na Yàlla fay leen. Te li ma ciy gën a neex mooy ñoom ñëpp diine la ñuy xëccoo. Waaw, diine rek la ñuy xëccoo, soxlawuñu leneen, bëgguñu leneen. Te li may faral di wax rek, ñu ngi nii toog, waaye ñoom genn wàll gi yëpp ay ba am nañ seen borom kër, ñu ngi jàkkaarloo ñoom. Ndax diine rek a mën a may loolu. Kon Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye nag di ñaanal organisation, ndax ñoo xam ni weeru koor seeni soxna, ndax ña fa nekk ñëpp am soxna. Mas naa wax nit ma ne ko da ngeen di gis daayira bi ñu toog bàyyi alsaan, ñu naan noo ñi naa daayira yi yemul ak yeneen daayira de. Daayira bi ay ñoo xamante ni bi ay professionnel lañu, ñoo am seen métier qualifié, nekk seeni patron bopp, ñoo toog fii ci suuf di jaay. Di ñoo xam dañuy xëy di taxawaal rek de. Kenn ku ci nekk responsable nga, am na ñoo jiite, ay nit ñoo jiite, am na sax ci jigéen ñi. Te loolu mooy daayira. Moo tax ñun sunu programme kenn du nu sonal, gars yi ñooy débloquer seen bopp, di ko defaral seen bopp. Daayira bi nag suñ ko waxee ba géejuwaay ci la bokk, ndax benn lañu, duñu ñaar. Kon nag Yàlla na Yàlla fay leen. Ñu nag daayira Maam Momar Sène ay Seex la. Seex nag buñ ko waxee dañuy benn jëmm, duñu ay faux jumeaux, ay vrai jumeaux lañu. Moo tax ñu mën a def, ndax dañoo bokk gëm-gëm, bokk gis-gis. Ndax man lu ku àndul ak diine mënuma def ak yow, ndax itam du ñu yàq suñu temps ci lu dul diine. Kon xale yi, la ma leen doon wax laa leen di waxaat, julli gi moom bu leen ci kenn man. Bu fekkente ni da ngay dem daayira, nga yàkkamtee dem daayira ba julli woo, yeexal tardeel te nga julli moo gën. Bu fekkee jar na nga toog bañ a dem sax, nga toog bañ a dem, ndax ku xamoon julli doo ko fawe. Yàlla na Yàlla defal leen ndimbal. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaanal ñi nga xam ñoom lay àndal ci liggéey bi, ñoom ñooy waxtaan, man damay clôturer rek. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Waaw, maam Duudu Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Nañu dimbali suñu bopp, dimbali diine ci, te bañ a bokk ci riirandoo bi. Billaahi ñeme naa kaa waat de, yàggatul de. Ñu bari dinañ def nii wiccax. Xam nga lu tax? Day fekk ni ñu dem nañ bu yàgg.
Billaahi ñu ngi ci ay détails, ay tëbaka dal, ay nangam ak nangam. Yee ci kanam tuuti di nga def nii sa loxo wiccax. Xam nga lu tax fi diine ji jëm kenn xamagu ko, ndax ki war a waxaat ak nit ñi dafa ne tekk. Da nga xam lan mooy doon discours am. Waaye léegi bu ne arrêté leen daayira yi nag, dina bari ñu sonn, ndax am na ñoo xam ne seen dund ak yëpp ci daayira lañ ko def. Da nga xam lan lay discours, da nga xam lan la war a wax. Te bari na ñoo xam ne bu waxee dinañu xeebu, ndax dëppoowul sax ak diine ci. Nañ ko moytu, te moytu maam Duudu. Maam Duudu du ku ñuy fowe, du ku ñuy yeb, ndax kenn masu ko yeb. Ku xamul maam Duudu laajteel ñi mu nekkaloon, mbindeef masukaa yeb. Jekkul ci ñun ñu naan ba muy nekk ndaw jekkul, moo tax duñ ko wax. Waaye maam Duudu mbindeef masukaa yeb, te masul def lu tax ñu yëpp diine ji. Am na ay jamono Baye Ablaye fi nekk mu topp ci moom, waroon a soxla état, état soxla ko mu tëju. Nga bu doon man da damay génn rek di recevoir gars yi rek, ñu may jox di ma jox di ma jox. Jamono jooj la waroon mën a def lu ko neex. Tey gars yi ñëpp ko soxla. Ngor googu mu amoon ci moom jógul ci moom de, te du jóg ci moom, ndax doomi sëy naa ma njoona. Waaju xoolul sàkkuwulul àddina teggil ma njoon. Kon teggil maam Duudu de. Waaju gëm buur Yàlla doyloo njiin la déggool fi ba dégg bu baax li ma la wax, maam Duudu Maxtaar mi. Waaju xoolul sàkkuwulul àddina teggil ma njoon. Kon teggil maam Duudu. Waaju gëm buur Yàlla doyloo njiin la déggool. Toppaleen Yàlla ak yonen, loolooy waxam ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis ni ma. Ku xelu war nga xam ne lii moo war a nekk discours maam Duudu Maxtaar. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndax tey xol mooy wax, xol mooy sikkar. Dañu bëgg daayira bi pour bëggul ñun ñëpp ñu ànd sikkarandoo lii nga xam ne sikkar buy neex sëriñ bi la, ñun am nañ ci yaakaar. Muy bàyyi laay yow la nu gëm, sunu yaakaar ji xayru xalqi laay gëm nañ la yaay Mustafa, yaay sunu yoon. Maam Baay Laay Alassane
Yaay Mustafa,
Maam Baay
Yow la nu gëm, sunu yaakaar ji xayru xalqi laay gëm nañ la yaay Mustafa, yaay sunu yonent bi. Wax leen la Baay Laay boo ñu fi way yaay Mustafa, Maam Baay Laay yow la nu gëm, sunu yaakaar ji xayru xalqi laay gëm nañ la yaay Mustafa, yaay sunu yonent bi. Yow la nu gëm Baay Laay, Maam Baay Laay, nanu feddali sunu bëggeel ci moom. Maam Baay Laay yow la nu gëm, sunu yaakaar ji xayru xalqi laay gëm nañ la yaay Mustafa, yaay sunu yonent. Maam Baay Laay Alassane woote bi bu daanul day day sax day neex, sunu xol yi bee ñu àndandoo dëggal Baay Laay Alassane Maam Baay Laay
Naa la.
Jërëjëf yónneen. Waay waay, jaa ngeen jëf. Jaa ngeen jëf. Waa Soodaan am nanu ndam. Maam Seyde Ba Rola Isa nu xalal yoonu dëggal ba lay yónneen be. Waaw, amati nanu ndam. Yoonu dëggal ba. Waa Soodaan am nanu ndam. Maam Seyde Ba Rola Isa nu xalal yoonu dëggal ba lay yónneen be. Waaw, amati nañu ndam. Yoonu dëggal ba. Laay laay lii la nu am. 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 Maam Baay Laay moo ñu ko jox. Wéeti ngeen lu dootul deñ. Woote bi bu daañul doy. Soodaan am nanu ndam. Waa Soodaan am nanu ndam. Ñun Baay Laay moom la nu gëm. Maam Baay Laay moom la nu gëm. Jiinoo, jiinoo ji. Maam jiinoo, jiinoo ji. Soodaan am nanu ndam. Seyde Ba am nanu ndam. Woote bi bu daañul doy. Soodaan
Teraanga defal nu.
Ndeysaan.
Xam nañ ni nga baaxe defal nu. Xoolal ni nu sonne yaram noo yaa Rasulallah. Ay Musawaay, xam nañ sa teraanga defal nu. Ay Musawaay, xam nañ ni nga baaxe defal nu. Maam booy, xoolal ni nu sonne yaram noo yaa Rasulallah. Ay Musawaay, xam nañ ñi nga yéege nu jàll, ñi nga tax ñuy dee yokk Yàlla ba ci moom azza wa jalla yaa Rasulallah. Ay Mustafa, ay Muntaxa, ay Mujtaba, seen maamay Muhammad, seen maamay taalibal xayaar, seen maamay yaa rasulal malaayimi, seen maamay nabi rahmati nabi tamati. Ay maamey, xam nañ ni nga baaxe defal, xam nañ ni nga yéeme defal noo. Xoolal ni nu sonne yaram noo yaa Rasulallah. Huwa samsu noor wal bariyati yanjamu ala laylatul israa ma wa naasu wa mooy kuy seen maame ngeen ne Muhammad, kuy seen maame ngeen ne Muhammad, bi miimin wa xaayin wa miimin wa daalin. Mam mooy xam nañ ni nga yéege nu jàll, ñi nga tax ñuy deew Yàlla maam ba ji moom azza wa jalla yaa Rasulallah. Man moom donga laay way, moom donga laay kañ, seen maam moo gën ñëpp, ñi fi nekk ñëpp moo leen gën, ñi ñëwagul itam moo leen gën, moo leen mën. Laxa saada man yaati kaman saada man mada wooy yónneen maa leen gën. Maam booy, xam na ñu nga yéege nu jàll, ñi nga tax ñuy dee yokk Yàlla ba ji moom azza wa jalla yaa Rasulallah. Seen maama ngay dem fu mu jëm ila larsi sarayta min karamin laylan kama sarartu fi daaji min azulumi bésu keroog wa bi tatarxa ila nilta manzilatan min xaaba xamsayni lam tutrak wa lam turami. Loolu démb la woon, tuumaa nga ca, waaye fii ci jàmmalaay bëccëg la ko buur ba woo mu ne mes ba nuuri ci leeri rahmaani ci ban bés altine taarix lii wër na bul daani. Keroog ba Jibril di jël si libaas la xatara faali Rahmaan, fekk na njiit di ñoom mbooloo kenn desul fi ixwaan. Jël na Yàlla laabu jóg leen wayu pegub diine, malaaka ya jóg ne bëxëñ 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 bëxëñ, est-ce que sagub diine nisaawu ya sañse door te balay boromam laaw Rahmaan, ñu naan ko ñool kay fanaan doo jaaxle yaay seeni nara may ni kuy seen maame ngeen ne Muhammad, seen maamay Muhammad, seen maamay Ahmad, seen maamay Amidu, seen maamay Mahmudu, seen maamay Taa, seen maamay Yaasin, seen maamay Igliilul, seen maamay Digliilul, seen maamay Muzammilul, seen maamay Mudassirul, Abdoulaye Abibalaayi Sariyalaayi Najiyalaayi Kalimulaay xaatimul anbiya imaamul mursaliina, seen maamay rasulal malaayimi, seen maamay nabiyu rahmati, seen maamay nabiyu tawbat, basiirul mansoor, basiirul mansoor, hudan mahdi ya Rasulullah salaahu kula bañ yow lay ku la tuutal doy nga ko jiital, ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasulallah.
Ndeysaan. Yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla fayal ñu maam Baye Laye. Di yeesal sunu ziyaar ak sunuy ñaan ci Serigne Mbaye bi nga xamante ne moom la ñu fekk si woon tey. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko. Sang bi, yal na Yàlla bàyyi la ak ñun, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral say cër, yal na Yàlla yokk say xéewal. Barkeb Seydina Limaamu, defal ko sa mag ji fi jóge léegi, Seydina Mandione, waaye defal ko sëñ Mansour mi nga xamante ne tabarakallahu ak sëñ Youssouf di say rakk ak mbooleem njabootu Baye Laye bi ngeen àndal yépp. Sëñ Jibril, maa ngi jéggalu bu baax Baye Jibril, di ko ziar bu baax a baax, di ñaanal bu baax daayira yi nga xamante ne ñoo fi daje yépp ngir ñu mottali suñu yéene ci sàkk bi. Ñuy ñaan Yàlla tànk yu ñëwee yan wi dellu yépp, Yàlla na ko suñu borom def yiw, barke Baye Laye mu baax mi. Di dellu di ñaanal sunu wéyjur yi ci ginnaaw, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal Yàlla guddal fan yi, yokk cër yi, wéral cër yi, barke Baye Laye mu baax mi. Di ziar daayira yi bokk wala ziar ñi fi daje yëpp, fa tabarakallah. Mbir yeey xaw a doy waar rek, waaye waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Dañuy bañ a téye kàddu bi rek muy gën a guddi, ndax nit ñu ngi war a ñibbi ba Géejawaay, ñi war a ñibbi ba feneen, waaye lépp xéewal la. Baye Laye, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal. Papa Laye, Alaaji, jaa ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen. Dinaa wax ne seetaanoo leen sanga bi mu wéet benn yoon. Bu mu jógee ngeen jóg ànd ak moom. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Xam ngeen li leen Yàlla boolee te yéen a ngi koy matal saa su ne. Yàlla na Yàlla defal leen ak ndimbal fu ngeen jublu yiw Yàlla jublu fa. Bàyyal sax tonton, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal yow it ci wéttali gi ak safoo gi, gunge gi ak boole sa bopp si ñun. Yàlla na Yàlla yokk sa wér, Yàlla na Yàlla yokk sa wér. Amoon na ngànt tey jii nii, dëgg Yàlla, waaye ñëw na ànd ak ñun jotaay bi. Yàlla na Yàlla yokk sa wér, defal la jàmm, defal ko njaboot yépp. Di ñaanal wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ne ñoom it seetaanuñu sëriñ fu mu jógee ñu jóg wéttali ko ci waxtaan bi. Oustaz Ba Mara Gële, tabarakallah, Bayal Sane, sëñ Lamine, ñu ngi leen di ziar bu baax. Abdou, sëñ Goy, Baye Malick, Alaaji Dikke, yàlla na Yàlla fay leen ci barke Baye Laye bu baax. Yeesal suñuy ñaan ci waa organisation, waa koñ bi ñëpp, lu ci waay def rek yàlla na Yàlla fay la. Aliou jërëjëf, Aliou jërëjëf, Aliou jërëjëf. Yàlla na Yàlla guddal fan wi, Yàlla na Yàlla wéral cër yi, Yàlla na Yàlla def la ci milliardaire Seydina Limaamu yi. Baye Sidi, yow it kazaalika, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Maam Boy, yaa ngeen jëf. Waaye di beral ñaan wax dëgg Yàlla sunu jigéen ñu tedd ñi. Waaw, bu ñu tuddee soxna Jéen rek mu yóbbaale ci des ñëpp. Dëgg Yàlla, ci bëccëg ba léegi ñu ngi toggoo ay coono, booleeg ñëwaat toogaat di mel ni ñu fàtte coono yooyu, te bu ëllëgee ci la ñuy nekkaat. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu leen yéen ñëpp, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla gën ñoo sàmm. Góor ñi nag ñoom mention spéciale, dëgg Yàlla ñoom it kenn du ñoom. Bu ñu ko tegee ci loxo yoon rek dina wàcc ci ñëwoon yëpp. Ñaan Yàlla fayal ñu ko, Yàlla def jàmm, dolli xéewal, barke Baye Laye bu baax. Bu ko defee ñu tënk sunuy ñaan, ñu tënk sunuy ñaan, jiital ci boppu ñaan bi sunu maam Duudul Muxtaar. Yàlla ko Yàlla yàggal, Yàlla na ko Yàlla dolli ndimbal ci barke Baye Laye. Waaye sëriñ bi, du ñu tëj ñaan yi te ñaanaluñu Papa Dia ak kilifaam Baye Ndiine. Xam naa li mu def nii bu neexul woon Baye Ndiine du am. Kon ñu ngi yeesal sunuy ñaan ci Baye Ndiine général, waaye di ko wàcceel ci Papa Dia ak mbooleem ñi dëkkoo kër gi yëpp, di leen ñaan. Moom macha Allah daal, macha Allah daal, Yàlla ko jël sédde ko sëriñ bi, mu xam loolu Saa su ne fu mu toll, fu mu taseeg ñun sax, balaa ngay wax dara ana sang bi la lay wax, yeesal ay ñaanam ci moom. Comme la leen Yàlla boole, Yàlla na Yàlla gën a sàmm, gën a dëgëral. Barke Baye Laay, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di wax ñun ñëpp ñu ànd daje ci ñaan, ñaanal caméraman yi, ñaanal leen bu baax a baax ci jot gi ngeen bàyyi ñu ànd ak ñun jotaay bi. Waaye waaw, naroon naa kaa fàtte, dafa am sunu benn mbokku taalibe, daayira bi la bokk, mais bokkul si ñu di toog si basan bi, si ñi di taxaw ci ginnaaw di seetaan la bokk.
Ndeysaan.
At mu jot day am yéene jël teraanga bi terale ko benn benn waay ci sunu daayira. Te teraanga jooju damay wax saa su ne, ma ne bu ñu ko defee Serigne Mbaye lañ ko defal, waaye ñii mu àndal ñëpp lañu ko defal. Moom day taxaw ci ginnaaw ne la di seetaan rek, mais at mu jot xolam day sedd, mu ne ma bàyyi Moodu, dama bëgg nga ñaanal ma at mu jot ma di ko man di teral Oustaz Yaba. Te loolu yaakaar naa bu ko defee defew ko dara, xëy na signe d'encouragement la, ndax Yàlla dafa dogal mu nekk ay kilifaam, gën leen a féete ndaw, waaye jàppandal lool, yéwén lool, te tamit nangoo sàkku xam-xam. Xëy na lii damay jàpp ne signe d'encouragement la, fi mu teg tànkam mu bañ ko teggi. Su ko defee sang bi ñu ngi lay ñaan nga teralal ñu Cheikh Yaba, ñun ñëpp ñu ànd ndokkeel ko ci allahu akbar kabira
Jok jok.
Allahu akbar,
Basiri.
Allahu akbar, allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira,
Subhanallah,
Yàlla na Yàlla barkeel. Bu ko defee Cheikh Yaba, yëf yaa ngoogu, dinaa wax ne ci biir géew bi nga nekk ëppoo fi xam-xam, tamit magoo fi, waaye Yàlla la sutural nga ànd ak say kilifa ci ay yar ak teggin.
Jibilaay.
Fa nga teg sa tànk foofu la, bul ko teggi. Yàlla na Yàlla doole laa dimbali, barke bàyyi lay bu baax. Noonu la ñuy féddalee suñuy ñaan ak suñu cant ak suñu ngërëm ci ay magam yi nga xamante ne ñoom lay àndal, Abdou ngi nii, Baye Sall ak mbooleem ñi di jàppale ci liggéey bi fa tabarakallah, ñu nekk ay jàmbaar ñoom it. Xëy na lii dafa dal ci kawam rek, waaye ñoom ñëpp a nekk ay jàmbaar ci li nga xamante ne moom la leen Yàlla sédd. Kon Yàlla na leen Yàlla boole fay ci barke Baye lay bu baax. Beneen bi maa ngi jéggalu, jaam Yàlla dafa jóge tey fu sori ñëw di seet si sang bi, fekku ko fi, man la fa fekk maak Ousmane ak ñenn ci gaay yi, mu nettali loo xam ne du neex ñu di ko nettali ci mbooloo mi, day jël temps bu bëri, waaye li wér te wóor mooy Baye Ousseynou Laye mu ngi ci biir.
Jugal taxaw.
Moom jaam Yàlla boobu ba ñu demee ba di ko ñaanal, Baye Ousseynou dafa tourné ne ko demal Serigne Mbaye mële mu ñaanal la. Aal boobu la ñëwee tey ci kër gi, Yàlla dogal mu fekk Serigne bi dugg ci biir, ñun la fa fekk. Mais bokk na ci li nga xamante ne nii moom la ñu doon sikkar ca jataay boobu. Ousmane boobu ba léegi moom la muy defe si ne ma nanu ko barkeeloo, bu dee ñaari kàddu sax ñun ñëpp ñu ànd waxandoo. Mooy lan?
Taxawal, taxawal.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Taxawal, jugal taxaw.
Salli wa sallim ya rabbi.
Góor ñi wax leen ko ñu tëjee ko.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Salli wa sallim ya rabbi. Salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salli wa sallim ya rabbi. Salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salli wa sallim ya rabbi.
Salli ala Muhammad.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Rabbul Jalil wahidun. Salli ala Muhammad. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Rabbul Jalil wahidun.
Tàllal leen loxo yi, sang bi ñaanal. Muhammad.
Illallah Muhammadu Rasulullah Rabbul Jalil wahidun salli ala Muhammad. Barke Baye lay bu baax, Yàlla nañu fi teewaat déwén. Suba ñu ngi jëm affaire si seeti suñu papa du suba, ginnaaw suba di naan bi ñu àggee suba dinañ ko gën a yaatal incha.